A baax yoo xam ni dana tax ngeen yokk ba yëg ko, dana ci dolli it la nga xam ni moo di ay ñaan. Donc loolu bu leen ko kenn nettali te it bu leen ko tardé. Donc ticket mu yombal leen ko, xam ngeen ni crise économique mondiale ma nga xam ni mbas mee ko waral. Donc mu defal leen ko 2200 rek. Donc bul fàtte na nga gànnaayu ndax suufu sutante dañ ko jàll. Donc hors antenne it yeneen kàngam yaa ngi fa, ma Fanta wala bokk ci mel ni 628 04 14.
Na nga def, soxna si? Yaa ngi am jàmm?
Yaa ngi formé.
Allo?
Allo.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, bu baax.
Alhamdulilah. Foo ñuy woowee?
Maris.
Maris, ati toll si ñaata, Maris? Bëggoon leerlu.
Waaw.
D'accord, baa ñu jox la suñu yaay ju baax ñu muy mama Aram Thiaw mu xoolal.
Asalaamaaleykum. Borom mari, naa def?
Asalaamaaleykum.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, bu baax.
Ñaata at?
20 ans.
Nee na borom wërsëg nga, macha Allah, borom maris.
Waaw.
Waa tey maanaam loo joxe tey? Loo saraxe balaa ngay woote nii di nga yeewoo, loo joxe?
Xew ma dara.
Ah, pour lan nag bébé, doo neexal say gaay?
Waaw, dinaa leen jox.
Boo leen neexalee de, maanaam sa seet day leer rek.
Waaw.
Yaa ngi dégg, nee na borom wërsëg nga, macha Allah, sa fit toogul.
Waaw.
Waaw, fan yii nag danga xawoon feebar tuuti. Nee na ba tey góorgóorlu sa wàllu bopp, loo yaakaar mu tas.
Waaw.
Nee na ba tey gënte yi bari na waaye doo jàpp dara. Ku góor ki ngay àndal sa borom kër la?
Déedéet.
Sa xarit la? Waaw, ba tey macha Allah seen diggante baax.
Ki muy nekk.
Am na jigéen bu ci nekk de.
Waaw.
Bon, nekkul ak yow kese, daa nekk fii, nekk fee. Loolu
Ah, nekk ma moom de, sama xarit la rek.
Moom laa lay wax nii de.
Waaw.
Ah, nekkuleen?
Déedéet.
Waaye moom da nekkin la bàyyi xelam.
Waaw.
Bëgg na la de. Est-ce que yow xam nga ne bëgg na la?
Ah, xaw ma si dara, dafa am keneen man moom dañoo nekkoon mais dañoo bàyyante.
Daal ay wax ku daan saret ngay wax yow sa saret sa yow da ngeen nekkoon kay, loolu laa feeñal nekkoon bi mu ba pare xel baa ngi ci yow waxe wala.
Waaw.
Waaw, léegi nag bu fekkee moom dafa nekk maanaam sa càmmiñ, xam nga du jigéen la.
Waaw.
Càmmiñ sax maanaam mën na laa bëgg ne kii sama jigéen la, dañoo juboo, xam nga. Waaye maanaam comme da ngeen nekkoon bàyyante nekk boobu laa gis man aram.
Waaw.
Waaw, bàyyi leen di tourner ay wax.
Waaw.
Xam nga wax dafa metti.
Waaw.
Macha Allah, bëgg na la ba tey. Bu fekkee yow danga ne yaakaar ne bëggatu la, mbëggeel nekku fa, macha Allah, yow sa bopp da lay bett daal, lu ma ko mën a waxee. Loolu moo tax ma lay laaj yooyu.
Waaw.
Dégg nga wax ji?
Waaw.
Du waa ji rek moo la bëgg de.
Waaw.
Du waa ji rek moo la bëgg, am na keneen koo xam ne laa bëgg waaye gisagoo ko. Kooku nag fu ngeen di daje maanaam fa oyof lay doon, waaye saay bu la ko am da ngay yaakaar ne kii def la yëpp daal. Dégg nga? Nga bàyyi ci xel bu baax a baax, da nga doon jàng.
Waaw, damay
Góorgóorlu si wàllu kayit yi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloog ñoom. Waaye boobu bu naree bëgg a boole xoli mbëggeel ak xoli njàng ba léegi fu fa réussite bi fan lay ne?
Waaw.
Waaw, dangay góorgóorlu ci njàng bi, yaay boy. Sa yaay sonn na, sa papa sonn na pour nga avancer, réussir, jàppale leen. Te yow boo jàngee normal di nga avancer, man maa la ko wax, di nga mos a am place boo xam ne di nga ca doon dara. Dégg nga? Comme nga doon ca seet daal, jiitu daal, am foo xam ne dina fa placé. Léeg-léeg nit day ñëw soxla dara, mun a jaaral ci jiw, xam nga danga koy gis ci société. Te yow di nga mos a kawe. Waaye boo demee ba mu yàgg yi, da nga gis nasaraan boo xam ne dalay topp. Wala mbir mi nekkee nag, xam nga nasaraan maanaam ku xees.
Ah, waa tubaab.
Ah, xaw ma tubaab lay doon, xaw ma portugais, xaw ma lu muy doon de, waaye di nga mos a gis maanaam di nga xam ne nasaraan la.
Waaw, incha Allah.
Waaw, nasaraan dafa bari ay façon. Waaw, kooku dina la topp nag ci wàllu mbëggeel. Dama xamul nag yow sa bopp Yàlla ak kee ma gis nga xam ne fi ngeen di xamante dañ doon fa oyof daal. Loolu mooy géer gi. Waaw, parce que dina fekk yow sa bopp fay te xam nga jigéen dafa xaw a kana sa tuuti, fàtte démb te loolu baaxul.
Waaw, loolu dëgg la.
Yaa ngi ba tey ma yu bari, dégg nga, génn baaxul ci yow, dégg nga? Fu mu la fekk toogal ba mu paase.
Waaw, dinaa toog.
Incha Allah, bu soobee Yàlla, dégg nga? Defara yaram bi, kan moo la ko doon wax pour nga defar sa yaram?
Sama yaay.
Waaw, gën a la def yaram bi te topp sa njàng te maa ne wàllu mbëggeel Xool xale bu ndaw nga, demagoo fen, dégg nga? Aha, loolu laa bëgg ci xale. Dangay topp say ndigal, xas mooy lépp, ndax dangay ñaan Yàlla am sa këri bopp, sëy ba maanaam mun a sa bopp. Yàlla mun na laa may nag jànq, du dëgg? Góorgóorlu si njàng bi, di nga mos a am kayit boo xam ne dañ la koy laaj, maanaam wàllu concours. Dañ la koy laaj ci wàllu concours pour déposer. Alors Nee na bu fekkee dem na ba Yàlla motal ko, balaa ngay déposer, nanga ci génnee sarax.
Allo.
Nga jox ko maanaam ki nga xam ne góor la. Boo ko déposé rek, Yàlla dina ko oyofal comme suukar bi nu mu oyofee. Kontaan nga. Yàlla na Yàlla may yéen jàmm. 4 14, loolu mooy buumu jokkoo bi. Macha Allah, woote leen. Bu ngeen wootee rek, incha Allah dinañ def tout, maanaam jël leen seet lu ñu xam ak lu ñu mun, seetal leen rek, ndax xar bu weex xaala nag, xar bu jigéen nga yaral ko sa bopp.
Incha Allah.
Ay waay, boo ko defee dootoo ko ñaanal, dootoo ko dolli.
Dëgg la.
Nga xam ne day baax ci yow, baax ci ñi la jëg.